ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
كلفنا إلا ما استطعنا. ثم الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله في كل الحركات بتجلياته، سواء بجماله أو بجلاله. ثم الحمد لله في كل السكنات بتجلياته، سواء بجلاله أو بجماله. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله الهاشمي، صلى الله عليه وعلى خلفائه الراشدين المهديين وعلى أزواجه الطاهرة أمهات المؤمنين وآله المهتدين الخيرة الكرماء المؤتمي سيرة المختار والقدم وجميع صحبه الذين جاهدوا في الله واجتهدوا والذين آووا ونصروا، أولئك هم المؤمنون حقا، أولئك القوم حقا، أهل التقى والمعالي، أسود حرب نهار، رهبان برد الليالي، أثنى الإله عليهم بما تلا كل تالي. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله، بل ثبتوا في الأمر بالأسواق، لم يلههم عنه غنى الأسواق، وكشفوا دجنة الآفاق بالعلم والعمل والوفاق. أكرم بهم من سادة حذاق، حازوا الحلاوة من المذاق، عليهم رضا به ألاقي من احتوى سيادة الإطلاق. أما بعد، سلامات الله ورحماته وبركات الله وأمداده ونعماء الله وآلاؤه ونفحات لطائفه ومننه دائما سرمدا مدرارا عليكم. لا زالت الخيرات ترمي أزمتها عليكم، ولا زالت البركات تترى مجراها عليكم، ولا زالت الرحمات تتنزل سآبيبها فيكم وتتدفق أمواجها إليكم، ولا زالت السلامات والعافيات ترفل ثيابها عليكم. أطال الله بقاءكم وزادكم صحة وعافية أينما كنتم، وألبسنا الله وألبسكم لباس التقوى إلى يوم الجزاء. Mbokk yi siifur Ousmane Sylla Kaw Kaw ak di topp ay waxtaanam, waaye di déglu timit ay njàngaleem, waaye di déglu timit ay fàttaleem ak ay yeeteem, seen mbokk mu xeebu moomu di Ousmane Sylla Kaw Kaw moo dikk ak yéen, indi leen site bu bees wala muy seen YouTube bu bees boo xamee ni nii mu ngi tudd Inna Lillahi TV wala Inna Lillahi TV. Inna Lillahi TV nag day seen boo xamee ni nii dañ ko indi pour jariñu ci, jariñ ci suñu askan, ndax ñun dañoo am gëm-gëmu ne ñun suñ njariñ mooy suñ askan jariñu. Bu suñ askan jariñoo rek, ñun loolu doy nañu sëkk njariñ. Moo xam askan woowu nag fuñ mën di nekk rek, di suñuy mbokk ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal, ba Gambie, ba Maroc, ak suñuy wóllëre ak suñuy am di jàmm, fuñ mën di nekk ci àddina bi rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, waaye di leen indil xibaaru, di leen yëgal ne indil nañ leen site bu bees boo xamee ni nii mu ngi tudd Inna Lillahi TV wala Inna Lillahi TV. Inna Lillahi TV nag dana yëngu ci wàllu yeete njëkk, door a yëngu nag ci wàllu njàngale ak yare, ndax góor gu baax gu màgg ñi koy wax Sëriñ Abdullah Ibnu Abbas Sàlla radiyallahu anhu, bu dëkkoon Louga, di doom ci Maam Mayoro Sàlla radiyallahu anhu, ñi gën koo siiwee ci Sëriñ Abbas, ndax baayam daf ko tuddee Seydina Abdullah Ibnu Abbas, waaye nag li siiw ci moom mooy Sëriñ Abbas, waaye nag mu niru turandoor wa ci xam-xam ak ci lépp, ndax Seydina Abdullah Ibnu Abbas moo nekkoon xibru hadihil umma, foo réew xeet wi. Góor gu baax gu tedd googu da doon wax mu ne na ngeen di yee nit ñi bala ngeen leen a jàngal, wala ngeen di ëppal lu ngeen leen di yee ci lu ngeen leen di jàngal. Te loolu neex naa dégg, lu wér la, mooy nit ki bala nga koo jàngal da nga koy yee ba mu yeewu. Boobaa nag soo ko jàngalee dana mën a xam li nga koy jàngal, waaye soo fekkee kuy nelaw nga bëgg koo jàngal te yeewuwut, boobaa da nga sonn te du xam li nga koy jàngal, yow yaay sonn. Bu ko defee kon site bii di Inna Lillahi TV di nekk site boo xamee ni nii dana yëngu ci yeete, waaye dana yëngu ci jàngale, dana yëngu ci joxe ay information yoo xamee ni yu wér la. Waaye information yooyu nga xam ne ni site bii di Inna Lillahi TV dana koy joxe, sartu nekk information bu bees, Waaw, ñëwut pour ne force information leen di jox bu bees tàq lay doon, déedéet. Information bi mën naa màgget ñi andi leen ko, ndax li tax muy màgget ñi door leen ko indi, mën nañ leen ko indil ci bees bees ki, mën nañ leen ko indil bu màggetee. Waaye daal ñëpp nañ xam ne site bi ñëwut togg boppam ne force information bi mu indi bu bees lay doon, déedéet. Ndax information bi su fekkee ne ci bees bees gi site bi amagut ci lam ci bëgg ci vérifier ak ba am ci ay preuve yu leer naññ, site bi boobaa du ko jàll léegi. Moo tax site bi boobaa daf koy topp ba am ci ay preuve yu leer naññ. Ça dépend nag ci durant bi mu koy topp. Bu dee semaine la, boobaa information bi dana mat semaine ñi door leen ko indil. Bu dee liñ koy topp weer la, dana mat weer ñi door leen ko indil. Bu dee 2 weer la noonu, bu dee at la, bu dee 2 at la. Kon site bi ñëwut pour forcément rek information bu bees teq lañ leen indil, déedéet. Waaye site bi information li ko ci yitteel mooy la muy joxe na nekk lu wér, te la muy joxe tamit day doon loo xam ne nii suñ ko xamee danañ ci mën a jariñu. Du bépp information lay site bi jàllale. Information bi muy jàllale mooy information boo xam ne nii dees na ci mën a jariñu, nit ñi koy déglu danañ ci mën a jariñu, waaye du bépp information rek la ñuy jàllale. Bu ko defee loolu kon mbokk yi xam ko. Beneen bi mooy ñi xam ne site bi tamit site la boo xamee ne nii dafa am liberté, site bu libre la, du sukkandiku ci président, du sukkandiku ci gouvernement, du sukkandiku ci benn ministre, mbaa muy sukkandiku ci benn député, mbaa muy sukkandiku ci lenn, mbaa muy sukkandiku ci kenn Yàlla. Moo tax kon Inna Lillahi TV, noonu ngeen ko déggee, noonu la demee. Ñun Yàlla moo ñu moom, mooy Inna Lillahi, Yàlla képp moo ñu moom. Waaw, site bi amut beneen koo xamee nii mooy moom la ñuy wax ne kii moom lañ ci yaakaar, wala kii lañ ciy wéeru, wala kii mooy patron bi wala nangam, déedéet. Site bi benn buur la am, benn patron la am, te mooy Yàlla. Yàlla mooy coloniser, amul keneen ku ñuy coloniser site bi. Site bii di Inna Lillahi TV, Yàlla moo yor colonisation am, jeex na tàkk, point. Du benn mindaafoon, du doon góor, du doon jigéen, du doon ku màgget, du doon ku ndaw, du doon ku njool, du doon ku gàtt, mbaa ku xees, mbaa ku ñuul. Site bi daal ni ngeen ko déggee noonu la rek, Inna Lillahi TV, ñun daal Yàllaa ñu moom. Site bi tamit am nañ yéene ak bëgg-bëgg, te loolu tamit dañ ko, buñ ko yéenee te bëgg ko tamit, dañ ciy dox ci loo xam ne nii lu koy jëmmal la, mooy mu àgg fi télévision yu mag yi ngeen di dégg ci monde bi, télévision yu mag yi, yu mag yee mag yi, fa ngeen leen di dégg. Am nañ yéene site bii di Inna Lillahi TV yegg foofu noonu, mbaa mu yegg fu ko raw. Waaye nag ànd ak loolu yëpp, doxin wa dañoo bëgg mu nekk doxin woo xam ne ni ci yoonu dëgg lay jaar ba fu mu yem mu baax. Yoonu dëgg toujours, site bi ci yoon woowu lañ bëgg mu jaar. Maanaam bëgg mu yegg ci yeggukaay yooyu du tax ñu jaarale ko ci yoon bu baaxut, wala yoon boo xam ne ni yoon bu lëndëm la, wala yoon boo xam ne ni yoon bu salte la. Kon site bi day jaar ci yoonu dëgg. Fépp fu nga xam ne ni patron bi yeggale na ko fa, te patron bi mooy Yàlla, moo yor lépp, moo yor colonisation. Kenn colonisé wul site bi, du président, du ministre, du kenn, du benn doomu aadama. Képp du kuy lekk du naan mbaa nga sol mbubb ak tubéy, site bi kenn yilifu ko, benn mbindeef yilifut site bi, Yàlla képp moo ko yilif, Inna Lillahi TV. Waaw, kon bu ko defee mbokk yi tamit ñu xam loolu, xam ne site bi site bu am liberté la. Am na nag ay kàngam yoo xamee ne ni ñoom ñoo koy séq. Man mii di wax ak yéen, kenn laa ci ñooñu, te bokk ci kàngam yooyu ñi ca gën a tuuti, waaye bokk ca ñi ca gën a gàtt aliwa, bokk ca ñi ca gën a gàtt xam-xam, bokk ci ñi nga xamee ne nii ñooy doxal site boobu. Waaye am na ay borom xam-xam yoo xam ne nii ñoom lañ ciy àndat, am na ñoo xam ne nii ñoom lañ ciy àndat ci wàll ñu am expérience, ak ñoo xam ne ñu am yitte lañ, ak ñoo xam ne nii ñu mën a gëstu ay information lañ yu wér, ak ñoo xam ne nii ñu mën a partager lañ ay information yu wér ba mën leen koy jot ak fu ngeen mën di nekk. Bëgg nañ Sénégalais yi jariñu ci, bëgg nañ Sénégalais yi gis ci seen bopp, bëgg nañ Gambien yi gis ci seen bopp. Moo xam Gambien yi ñi dëkkee ca Serekunda, ñi dëkkee ca Banjul, ñi dëkkee ca Gunjur, ñi dëkkee ca Fass Caaxo, ñi dëkkee ca Medina Serigne Maska, ñi dëkkee ca Daaru Ridwaan, ñi dëkkee ca Caamen Kër Baay Daam, ak mbooleem ñi nekk ci ñoomi ak gox yi nekkee foofu yépp ba Kër Cor Baaba, dëkk yooyu yëpp bëgg nañ ñi gis seen bopp ci seen YouTube bi di Inna Lillahi TV. Waaye fii ci Sénégal tamit ak mboolem régions yi bëgg nañ seen bi yegg fa, ñi ko fay déglu di ko fa seetaan. Waaye ba mujj nekk nag télévision bu mag boo xam ne ni fu ne ci àddina bi nit da ko fay seetaan. Loolu nag yaakaaruñ ko ci benn doomu aadama, ci Yàlla rek lañ koy séentu, te am nañ yéene ne incha Allah dana fa yegg. Kon seen mbokk la Ousmane Sylla Kaw Kaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkal, di leen jërëjëfal lu bëree bëri, di leen wax hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, fi amaanillah.
اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله.